Audio Jungle.
Alhamdulillah, may sant Yàlla, julli ci Rasul xayri xalqillah, yaay gën ji mbindeef, Mamadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla, julli ci Rasul.
Ku sopp Yonent bi defal waay.
Xalqillah, yaay gën ji mbindeef, Mamadu Rasul.
Mu nga juddu Makka, fiiru Madina, Mamadu Rasul xayru xalqillah, yaay gën ji mbindeef, Mamadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla,
julli ci Rasul xalqillah,
xayri yaay gën ji mbindeef, Mamadu Rasul.
Jirim la ci baay, jirim la ci yaay, teel a ñàkk ma.
Kamal Annabi baay Jamal man hawa kullal maal adro ma annabi baay
Muhammad kunta bi wa aduni na bay geeru geer inna awsaar siqaar.
Seen loxo yi yaa Muhammad.
Ya Habib.
Seen loxo yi.
Tàngal ndox daa ñëw ci jigéen ko papa nee lii ak lii ak naa def ba jàngam lii daa ñëw ba sama wax ak moom lépp. Bu ko neexoon nag ne responsable laa, damaa yor jabar, yor sama kër, yor samay doom, mën naa ko déglu. Baax nag, bëgg sama njaboot gi nag. Bu xale yi xewlee, ilimaan ko bëggul dara. Ilimaan la rek bëggul daal nekk xew ba xew seen ma di ko ñaanal nag ilimaan, Yàlla xam ne yéen bi xam li ma yéene sama doom bii Yàlla na toog sa kër gi ba di la yóbbu màkk nga siyaare te nag dina am, ndax te Yàlla xol rek lay fay, te yow baax na, sa xol rafet, sa yaay ji nag yàqu ci dara ak sa mag yi nag, ndax bu tollu woon Dakar kat nag di la xelal, ah ilimaan nangam ak nangam ak nangam, boo deful lépp it di nga waay, waaye nag yow danga koo bàyyi sama àllaay moom it yàqul dara nag. Ilimaan xam ne moo jur ilimaan, jur xale yi boole leen. Barki Rasulullah, kontaan.
Lii rek mooy wane, lii rek mooy wane. Moo tax ma ne ko yaa fa remplacé Faye.
Dëgg la.
Sëñ Abdou bala moo dem marché sax na la woo téléphone ni maa ngi génn. Waaw, lépp lu mu soxla muy suba ba ngoon na la ko wax. Waaw, ndax yaay léppam. Daanaka ñu yàqu ci dara, ndax ñu nekkee fii wax dëgg Yàlla di ànd dem lu ma di kaf di ree ma dikk bi ma ko laajee ma.
Ñu ngi toog ak sunu yaay, di yaay ci Ilimaan, Maam Khady Thioune bëgg sëñ Fallou. Yaay Maam Khady, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi leen di fay ca xam ni Serigne Abdou lii mu def, sama taaw ba nekk Ndakaaru moo ko yar, mu tudd Moussa Mbaye. Bi mu doonee xale bu tuuti la ko Seex Fay, papa yi sëñ Abdou, yëkkati may ko magam ji góor jooju muy Moussa Ndiaye. Lu nekk ci moom rek ci lu baax rek Moussa ko ci def ginnaaw Yàlla. Moo ko yar bi mu doonee xale. Daa ko fekk Joal, mu yor fa usine. Moussa di ko fay par weer 10,007. Ca mu booba sëñ Abdou sa mënut a tibb peel, di xale bu tuuti, waaye mu am jom rek ànd ak magam. Magam bëgg na lu baax, bëgg nay nit, yaatu na, tabe na. Loolu la ca magam lépp nag moom la sëñ Abdou jël. Waaw, ca magam ñii nag yàqu ni ki dara, muy Ndey Awa, Aminta Mbay, Faati Mbay, yàqu ni ki lenn, ànd ak moom rek nag ci bis bi. Kon boog dañu ñaan sa borom rek mu fekk ko déwén ak déwénaati jéeg, barke sëñ Fallu.
Tey sunu cat ak sunu catu moroom, nga am doom tey ci bis bu mu woote ci bis boo xam ne bis du ko gën a màgg, te loolu yaakaar naa ne cuuna ba munu ko, xaj ba munu ko. Te lan ngay wax sa doom jooju? Laaw la cat la ñuy wax laat ñu lay jox kàddu gi.
Xanaa mu góorgóorlu rek, mu góorgóorlu rek. Lii muy def, Yàlla jëme ko kanam. Waaw, Yàlla jëme ko kanam ci xam ne ñun ñëpp ci kontaan, ñun ñëpp ci kontaan. Yàlla musal na ci cat ak làmmiñ ak musiba ak balaa. Ma bëgg nag rek sans borom bi yokku leen daal ci kaw ca kanam. Ni ma magam yóbbu Màkka, Mu bëgg na mu yóbbu woon ma deuxième bi ci moom. Ci barke Sëñ Fallou.
Dina am.
Waaw.
Dina am. Jërëjëf yaay booy, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, maa ngi leen di sant.
Dëgg la, ndeysaan.
Parce que ba muy xale ba tey la ko yëkkati teg sama loxo ni ma ilee ngi nii, lu mu def yow la, lu mu jàpp yow, lu mu bàyyi yow la.
Tey bis bi Elimane am nu mu taxawee, lan nga ñu mën a fàttali ci moom, ci ngoneem, ba xam ne tey ji lii bettu la?
Non, lii man mënumaa bett ci Elimane, parce que dafa mus a bëgg lu baax. Dafa doon xale juddu, doon xale bu bëgg lu baax. Tey ji lépp lu ma la wax ci Elimane, fu la neex wane ko fa, te xam ni li ma ciy wax dëgg lay doon, parce que ñoo bokkandoo benn néeg bu ñu yaroondoo, man ak moom. Xale bu yàgg bëgg lu baax la, xale bu xam teraanga, xale bu doyloo ay kilifaam. Ba tax na kii indi teraanga ji nii, wóor na ma ni cër bu mu ko jox la rek mu delloo ko ko, parce que ki def lii borom teraanga la. Ibou Guèye, papa Ibou Guèye, su papa la, nijaay la ci ñun, waaye dafa man teraanga. Doomam moo ànd ak Ilimaan. Moom ku bëgg doomam rek bëgg nga ko. Paa bi it mu doon paa bu responsable. Man moom laa ko xamee, moom la ko Mbuur gépp xamee it. Lu mu lay wax it dëgg lay doon, du ànd ak nitu caaxaan. Moom paa boobu du ànd ak nitu caaxaan. Boo xoolee ay doomam rek da ngay xam ni kii responsable la. Yar ay doomam, xool Ilimaan it xam ni kii ku bëgg lu baax la, kon da koy bëgg. Looloo tax ma ni la ngonek Ilimaan ba fi mu toll nii des na de. Bu ci Yàlla àndee dinañu dem ba fii ñu di fi yeewi ay gileem, ni ko yaayam ji ñaanee. Ni ko yaayam ji ñaanee, bu ci Yàlla àndee loolu dina am.
Yow duñ Yow duñu tàqalikoog yow ndax gàmmu gi ba fajar la, dinañ la jëlaat ci yeneen témoignage, mais lan ngay mujjee wax rek ci gàmmu gi ak tamit lan ngay wax ñi nga xam ne ñoo war a teew ci gàmmu gi?
Allahu rabbi. Gàmmu gi daal ñu ngi ciy sant. Ñii ñëwit nañ ñëw. Fii teraanga ju fi nit indi rek di nga ko fi fekk. Lépp lu fi waay di wutit, xam naa ni lu fi waay di ñaan dina nangu, parce que dañ fay fekk si ku yaayam ñaanal, baayam uuf ko ñaanal ko. Man ma xam ci dara, moo tax lépp lu mu yóotu it da koy am. Képp ku koy yéene na nga ko yéene jàmm, te xam ni bëri ko ci mbartal la, puus mu dem, ñàkk puus mu dem. Yaayam a ko njëkk a seede, te man mii mu bokkaloon it benn néeg it mën naa koo seede. Gàmmu gi daal nañ ñaan Yàlla gàmmu ko ci jàmm ak salaam. Képp ku fi ñëw, li nga fi bëgg yàlla na ko Yàlla def. Bépp teraanga bu ci buñ fi def pour nit ñi kese la. Ñaan nañ Yàlla bokk ko ñëpp ñu di ko yàgg di gàmmu ay ati at. Kon nag mën nañoo bàyyi ba ci kanam ba ñu continuer.
Def leen ni daawul lekk wéet, daawul dur mbindeef, du xatal surgaam, du bodde, du xaste, hayin layinun Muhammadu Rasul.
Yàlla la Yàlla la Yàlla la
teral teral, magal magal, sargal sargal, jox la ay ngëneel
yu mu dootul may jaam Mamadu.
Def leen ni ëllëg buñ teewee ca kanam Yàlla, soo waxul mu ñaaw, yow yaay ram mu jaam, yow yaa di soppe Muhammadu Rasul.
Yàlla la Yàlla la Yàlla la
teral teral, magal magal, sargal sargal, jox la
ay ngëneel yu mu dootul may jaam Mamadu.
Def leen ni feeñoo ci télé, waxoo ci rajo, génnoo ci journal, sa tur dootul fay, Yàlla la siiwal Muhammadu Rasul.
Yàlla la teral.
E ku sopp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loxo ca kaw. Yàlla la sargal sargal, jox la ay ngën
yu mu dootul may jaam Mamadu.
Sang baa ngi feeñoo ci télé, waxoo ci rajo, génnoo ci journal, sa tur dootul fay, Yàlla la siiwal Muhammadu Rasul.
Yàlla la Yàlla la Yàlla la
teral teral, magal magal, sargal sargal, jox la ay ngëneel
yu mu dootul may jaam Mamadu.
Sang baa ngi demal Amérique mbaa nga dem Europe, dem Océanie, fépp ci dunya foo nekk digg fa Mamadu Rasul.
Yàlla la Yàlla la Yàlla la
teral teral, magal magal, sargal sargal, jox la ay ngëneel
yu mu dootul may jaam Mamadu.
Loxo yi bay mbay dondot ne Tarqa yónneen yëg na xotti asamaan, arsha kursiyu yépp jaayandoo ngir Mamadu Rasul.
Yàlla la
E ku sopp Alaaji Mbay Dondo loxo ca. Aha, Yàlla la sargal.
Jox la ay ngëneel yu mu dootul may jaam Mamadu.
Njare waqi Bay Mbay Dondot ne tarqa yónneen yëg na xotti asamaan, arsha kursiyu yépp jaayandoo ngir Mamadu Rasul.
Yàlla la Yàlla la Yàlla la
teral teral, magal magal, sargal sargal, jox la ay ngëneel
yu mu dootul may jaam Mamadu Rasul.
Na ko Yàlla gërëm, dolli ko ay leer. Bay Mbay Dondo Mbay, yow yaa ñu jàngal lu ñu xam ci Yonent Muhammadu Rasul.
Yàlla la Yàlla la Yàlla la
teral teral, magal magal, sargal sargal, jox la ay ngëneel
yu mu dootul may jaam Mamadu.
Sang baa ngi, na ko Yàlla gërëm, dolli ko ay leer. Bay Mbay Dondo Mbay, yow yaa ñu jàngal lu ñu xam ci Yonent Muhammadu Rasul.
Yàlla la Yàlla la
teral teral, magal na, Yàlla la sargal.